Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Voilà, seen actualité xam ngeen ko. Balaa ñoo dugg ci actualité bi rek, dañu nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bik fi 94 Walf Sénégal. Kayfa haal bi xeer mi ziyan, alhamdulillah. Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di leen jaajëfal. Voilà, actualité saa su nekk rek, liy xew ci réew mi rek. Voilà, gis nañ benn journaliste wala benn chroniqueur, Pape Sané, yaakaar naa xam ngeen ko bu baax a baax, def na ay révélation de, te yaakaar naa ne kooku moom, yaakaar naa ne xanaa toogul nii rek, wax dëgg Yàlla, di wax lu ko neex. Man loolu laa jàpp, parce que du n'importe, te yàgg naa def ay révélation. Voilà, yàgg naa wax tamit ni buñ ma wooyee ma indi ay preuve. Voilà, Pape Sané nag dafa tudd benn ministre, waaye jaaral ci turu, waaye daal nee na ci ministre yu bees yi am na 6 milliards yoo xam ne ni daal, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni voilà, dafa jaar fu mu wërta jaar. Voilà, noonu lañ ko mën a waxee, parce que 6 milliards yi ak banque baak, voilà, ak lim wax ministre boobu noonu ak homme d'affaires boobu noonu, homme d'affaires bi sax moom it kooku kan la. Voilà, waaye comme moo wax loolu ne tamit am na ay preuve, wax dëgg Yàlla, Pape Sané kon sénégalais yépp wax nañ dañ koo war a woolu, bu ko defee ñu mën a xam, parce que dafa lëndëm ci xelu nit ñi. Xam nga tamit sénégalais yi liñ doon xeex pour ñu jot seen moomeel, liñ doon xeex ñi nga xam ne nii xaalis képp leen itteel, suuf rek moo leen itteel, Sénégal itteelu leen. Voilà, nañuy fexe bay mbuxum, nañuy fexe ba am xaalis, nañuy fexe ba voilà. Sénégalais yi taxaw nag daan ni ñii moom arrangé wul na, parce que tant que ñii ñu ngi fi rek, li ñu bëgg ñun duñ ko am ci suñu réew mi. Xeex loolu ba loolu jóge fi, ñu indi fi état boo xam ne nii, indi fi ay nit ñoo xam ne nii jàpp nañ ni ñii moom jub jubal, te chaque jour saa su nekk da ngay gis ñu di ko wax sénégalais yi, muy dugg ci seen nopp yi. Beneen bi ci des tamit, ku ci mel ne Ousmane Sonko yee ndaw ñëpp ba ñëpp focus ci politiciens yi, ndax alal ji nga xam ne ni politiciens yi dañ leen ko dénk, warul leen leen koo bàyyee rek. Voilà, da ngeen leen di war di surveiller saa su nekk, di leen xool ci lan la ñuy nekk, ci lan la ñuy dugg, poste bi ñu leen dénk. Kon nag loolu ñun ci lan ne. Voilà, lañ doon xeex ca ñee ba léegi dañ koy wéy di xeex, te yéenay gën a mettile. Voilà, yéenay gën a mettile, ndax duñ leen may lu toll ni tarfatalaay ni. Te yaakaar naa président bi dalal na xelu ñëpp, moom du fat kenn, du làq kenn, ku bokk ci moom ku bokk ci moom a ci yem. Kon kooku noonu bëgg naa teg jub jubal, ku ci doxut nag nekk ci lu la neex moom du la fat de, tel na ko wax. Te chaque jour ay message am danaan voilà, jub jubal. Ousmane Sonko tamit ci loolu lay dox. Voilà, kan buñ demee ba jàmm Yàlla yi tey jii, benn chroniqueur wala benn journaliste wax ni am na benn ministre boo xam ci ministre yii, voilà, am na 6 milliards, te 6 milliards du n'importe. Tudd ko ba pare daan ne am na ministre yoo xam ci ministre yi nekk ci gouvernement bu bees bii la. Kon kooku noonu dañ ko war a woo, te moom it war naa xam ne lii bu fekkee nekk na dëgg, président bi waxoon na ne képp ku feeñal ko sàcc dana la jox mbaqoos, dana la neexal. Voilà, te comme yow gis nga wala maanaam am nga ay preuve, kon yaakaar naa ne soo ko waxee wala nga dénoncé ko, yaakaar naa da nga am mbaqoos. Te tamit sénégalais yi danañ la gërëm, danañ la sant bu baax a baax a baax, xam ni kon danañ la joxaat beneen dayo, te xam ne euro ngay doon fii. Waaye bu fekkee nag nekkul dëgg, loo xam da nga koy inventé nii rek, toog nii rek di wax, te man jàpp naa ni man wax dëgg Yàlla war na ngaa mën a dépasser foofu man pour man, parce que ni lay topp bari na, ñi lay déglu tamit bari na. Voilà, te tamit man jàpp naa ni doo n'importe, nekkoo koo xam da ngaa toog nii rek di wax sa xalaat nii rek, man jàpp naa loolu. Te sénégalais yi tamit seen alal ji daf leen a ñor. Voilà, nekkul ni koo xam ni da ngay jóg rek, voilà, daati def lu la neex, après ñee fat la. Déedéet, Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye fatuñu kenn de. Ñoom liñ wax dafa leer de, dafa leer ci bopp nit ñi.
Voilà, ñoom faluñu kenn ngir ngay sàcc alalu askan bi wala ngay randal alalu askan bi. Loolu képp ku ko ci def ku nekk, ñoom duñ la fal. Te alalu askan bi ku ko sàcc, askan bi duñ la bàyyi. Nee naa la luñ mayul woon ñee duñ leen ko may yéen, te yéen ay gën a mettile. Ndax yéen da ngeen a yee ndaw ñi, yee ñëpp, ñëpp a ngi focus léegi ci politiciens yi. Kan yéen mënatu leen a randal dara, lépp lu ngeen randal gaa yaa ngi seen kaw. Waaw, loolu xam leen ko bu baax a baax a baax. Voilà, kon bu ñu tolloo fii, ñi woo ñu ci jub-jubal ak jubbanti ak liggéey, toog muy dox jeex na. Voilà, ñu gis benn chroniqueur wala benn journaliste bu jóg def ay révélation, tudd ay milliards, tudd ministre ci gouvernement bi. Kon loolu yaakaar naa ne sénégalais yi seen xel yi mi ngi commencé jeexe jaaxa. Te sawaay nag buñ ko woowul, attention, sénégalais yu baree baree bare mbir mi dina lëndam, tax kenn mënu koo layal. Ñun nag ay patriote lañ de. Voilà, ñun ay patriote lañ. Projet bi rek moo nu ñor. Chaque jour saa su nekk bëgguñu dara lépp loo xam ne, maanaam chaque jour saa su nekk bëgguñu dara loo xam ne mi ngi ñëw ci seen kaw. Voilà, chaque jour saa su nekk ñun ñu ngi leen di jàppale, di leen protéger. Gars yi bu ñuy dal seen kaw sax ñu ñëw, voilà. Te tey jii may ngeen gars yi fu ñu, voilà, maanaam may ngeen benn porte wala benn buntu boo xam ne ni gars yi danañ commencé di jël vidéo Pape Sané bi di ko tasaare ci seen panel yi, di commencé voilà gouvernement jub jubal bi dée ngi nii. Ñoom demagun fenn, am ministre randal 6 milliards. Voilà, kon Pape Sané, wax dëgg Yàlla, sénégalais yi nag nee na moom mbir mi daa war a leer. Voilà, te gars yi tamit ñi ngi wax naan Pape Sané lan la ñuy xaar ci woo ko pour mu leeral, parce que ministre boobu noonu, maanaam li ñu ko dénk, li nga xam ne moom la am ci li war a dem ci poosam na ko xàmmee, lu alalu askan bi na ko xàmmee. Bu ko deful, sénégalais yi duñ ko may dara de. Waaw, xam nga ban ministre la nag, ndax fi mu toll mbir mi moom daal lëndëm, mënuñu cee xam dara. Waaye Pape Sané mi ko wax daal def ay révélation, ñu ngi xaar ba xam fañ lay mujjee gaa yi. Waaye sénégalais yi moom, wax dëgg fa Yàlla, bëgg nañ mbir mi di leer ci seen bopp, parce que ñun kat mënuñuy protéger projet bi, di wax ci projet bi guddi ak bëccëg, muy taw muy naaj, lu ne ñu di ko ci dégg, amu leen projet, jëmu leen fenn. Voilà, ñu dékku loolu ñoon, ndax ñun ak gaa yee nekk ci terrain bi, duñ ñu may dara, waaye ñun mosuñu leen a may dara, comme ñoom it duñ ñu may dara. Waaye ñun bëgg lépp rek, voilà, développé développé bu neex ba ñoom ñi nga xam duñ ñu may dara xam ne ñun bokkuñu ak ñoom, ndax ñoo bokk réew mi. Voilà, critique mënut a ñàkk. Voilà, faaw tamit ñëpp mënuñoo ànd far far fenn. Voilà, faaw rek àdduna moom nii lay doxee. Ñun daal ñoo ànd ak yéen, jàppale leen ba agsi fii. Ñoom nag seen nguur daanu na, waaye ñoom duñ ñu may dara. Chaque jour ñu ngi suñ noppi naan leen amu leen projet, noppalu leen, amu leen dara ci, voilà, réew mi, mënu leen fee def dara. Ñu nit ñu taxaw ni leen danañ fi def dara, te buñ fi defee dara ñun ñëpp danañ ko bokk. Waaw, duñ leen siis ñun. Waaw, kon bu nekkee ci loolu guddi ak bëccëg kat yéen a ñu war a dimbali. Voilà, ndax journaliste bii wala chroniqueur bii di Pape Sané, man jàpp naa du n'importe daal, man daal du koo xam daal day toog nii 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 rek di inventé nii daal, man loolu la jàpp quoi. Kon bu waxee lu mel nii ba yori preuve rek, war nañ koo mën a woolu. Dëgg Yàlla, bu ko defee ñu xam ban ministre la. Bu fekkee lu am na nag, ministre boobu noonu ñu teg ko ay daan. Bu fekkee nekkul lu am nag, moom mii ci boppam ñu teg ko ay daan ba bu ëllëgee mu doon leçon ci ñeneen ñi. Voilà, kon loolu nekk na li nga xam ne nii wax dëgg Yàlla ñun moom lañ doon indi tey fii ci 94 Walfu Sénégal. Way leen di abonné, way leen di partager, way leen di sem, way leen di commentaire. Voilà, seen baa ngoog 94 Walfu Sénégal, lii la leen indil. Jaajëf.